Ñi lee di waa FONSIS ñoo leen ko daal di tere. Ndax mën nañu am peut-être quelque ou bien plus d'informations par rapport ak mbir moomee, naka la demee, ak xëy na bu fekkee loolu la demee, lan moo waral tere boobu?
Wax dëgg Yàlla nag, nga baal ma, maa la ko ñaan.
Tey waxoo ci rapport.
Bu jub jubal jubbanti amee, ma wax ci rapport, mais bu jub jubal jubbanti amul, du ma wax ci rapport.
Lan moo am léegi?
Sincèrement, pour vous dire vrai, parce que nag booy wax ci rapport, day fekk ni jub jubal jubbanti moo ngi am. Am na nag ñaar ñu war a jubbanti. Bu nekkee ñooñu la ñu jox coalition bi, xel day tee ci jub jubal jubbanti. Wax dëgg Yàlla, man bu ma jëlee sama temps yeewu fajar di lire, di gëstu, di xool entre les lignes, foog ma xam ne jub jubal jubbanti day am. Nga baal ma nag, fi ma koy jeexalee kay sama waxtaan. Waaw, man maa la ñaan. Waaw, ay biir ak FONSIS yooyu yëpp maa leen ko ñaan. Wax ji ñu war a wax ba ndëpp ndëppal ko lañu war a andi. Ousmane du waxantu.
Prodac.
Dama ne la Ousmane du waxantu.
D'accord.
Dañ doon laajte compte 1000 milliards. 1300 milliards génne nañ ko démb. Dañ doon wax rapport amul. Rapport um Prodac am na.
D'accord.
Pape Malick Ndour da doon wax ne bokk ca rapport ba, tudd na ko ca, tudd keneen ak keneen, tudd Green 2000, génnee koppar ga nga xam ne yépp moo fa am dans les normes. Mbaa xam nga ne démb li xew warul woon xew. Li waroon xew li ñu waroon wax mooy ci rapport bi Cour des comptes génnee ci mbirum Prodac.
Débat bi tey peut-être ci lii
Démb la ñu waroon gën a toppee Macky Sall haute trahison. Malheureusement, on dirait que dañuy saboter, on dirait que fi ñu toll nii dañuy jàppal Macky Sall tànk ci réew mi.
Situation bi moo wëlbatiku.
L'actualité wala sujet bi moo bokk ci rapport bii ñu war a waxee. Maanaam Cour suprême fi mu jaaroon ba ne Ousmane mi warul nekk candidat, loolu teg nañ ko. Léegi nag pourquoi ñu bàyyi ba rapport boobu génn, ñoo war koo toog waxtaanee, Cour suprême war a jël ay responsabilités am, après ñu nangoo génnee coalition? Loolay wax ji. Moo tax est-ce que réellement gars yi bëgg nañ Ousmane nekk candidat en 2029?
Encore question boobu day ñëw.
Waaw, rapport bi li tax ñu war a mën a tijji mooy génn na, mooy li ñu tiim ni nag la Ousmane Sonko doon wax ca rapport ba lépp dëgg la, am na. Li ñu waroon toog waxtaanee mooy rapport bi, te rapport baa ngi nii. Foofu laa koy jeexalee.
Moo waroon a alimenter débat yi.
Foofu laa koy jeexalee. Wax dëgg Yàlla, Mohamed Ba, 4 ans de 2021 jusqu'à 2024 ñoo ngi woon sur le terrain. Et gis naa Ousmane Sonko dund bépp mettit, dund na bépp xeetu trahison, dund na bépp kàddu bu ñaaw, te dund na lépp loo xam ne li tax mu waroon mën a xàddi, waaye bàyyi na lépp ngir réew mi di Sénégal. Ousmane nag peut-être keneen won ko leneen, mais sénégalais yi duñ ko gën a gore. Tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a yaakaar. Te sénégalais yooyu tey lañu gën a pare pour tegaat seen bakken ngir Ousmane Sonko nekkaat njiit. Les sénégalais, da nga doon wax 83 personnes ñoo ñàkk seen bakken, mais sénégalais yi parewaat nañ pour tegaat seen bakken ngir Ousmane Sonko nekk président en 2029. C'est juste pour wax la ne bëgg-bëgg bi ñu am ci Ousmane Sonko, maanaam deselatuñu dara. Sénégalais yi ñoo ko desal, deselatuñu dara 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 dara. Ah, man de desaluma dara. Mos naa ànd ak Matar Cissé de, ma ne ko fii ak bis yii di ñëw dina am lu Ousmane di dund, waaye buñ ca tollee dëgg-dëgg ba mu dund ko, sama mbubb bi dinaa ko simmi. Waaw. Maanaam Ñun du ñu nangu ñu amaat Mamadou Dia. Ñun ñi toog naan suñuy maam fan lañu nekkoon bi Mamadou Dia di dund lool, ñun duñ ko nangu. Ah, man ne duma ko nangu. Man Ousmane Sonko wàccoog nag man maa ko desal. Te bëri naa ay moroom yoo xam ne Ousmane wàccoo nag ñun ñoo ko desal. Te ñooñu tey lañu gën a am gëm-gëm bi, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañu gën a am ci moom yaakaar. Bu mu amaatee espoir bëgg ci bëgg réew mi wala toog ci réew mi, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu ma mënee dund jàmm ci réew mi, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu ma mënee gëm ne réew mi dee baax, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Mooy ma Samba ak ma Demba bu yaakaar ne éliminer Ousmane Sonko mooy am nga ndam, yaa ngi nax sa bopp. Au contraire, sénégalais dañoo bëgg sax ngeen koy dunduloo injustice, ñu koy gën a bëgg. Ngeen koy gën saaga, sénégalais di ko gën a bëgg. Ngeen koy wor, ñu koy gën a bëgg. Ngeen koy néew doole, ñu koy gën a bëgg. Te lépp loo xam ne jaral na nit ngir Ousmane dund injustice wala nga néewal ko doole, jaral na sénégalais yi ngir ñu nekk li nga xam ne moo di bouclier. Day yàgg rek, xaw ma kañ lay doon, mais day gagné. Mérité wul lii. Du mbirum politique, mérité wul lii. Ousmane li mu mérité mooy monument. Ousmane lu mu mérité mooy Sénégal yépp respecté ko. Afrique xam nañ kan mooy Ousmane, mais malheureusement ci réew mi am na ñoo xam ne xam nañ ko, mais dañ koy bañ a bañ na xam lu. En tout cas xaw ma keneen au-delà ci métier bi may def, mais bu ma demee rek ba bëgg réew mi, moom bokk na li tax. Bu ma demee ba ma xam patriotisme, moom bokk na li tax. Te nag dinaa la wax leen de.
Ñu lan?
Wéet gore, wéetaliku gore. Te fépp foo xam ne ñoo ngi gis ne day dund injustice, dañuy yëkkati suñu kàddu. Man de dinaa ko def. Fépp foo xam ne mën naa nekk bouclier, dinaa ko def. Te képp koo xam ne yaakaar nga ne mën nga koo néewal doole, yaa ngi nax sa bopp. Muy taw wala muy naaj, muy guddi wala muy bëccëg, day yàgg rek, mais Ousmane Sonko day gañe. Rey Thomas Sankara dafa tax ay milliers wu Thomas Sankara juddu, mais éliminer Ousmane Sonko day tax ay Ousmane Sonko juddati.
D'accord.
Réew mi ki fi bëgg am jàmm wala mu nekk fi en l'aise wala doxal, da nga koy bëgg, da nga koy fokk, da nga koy yaakaar. Képp koo xam ne yaakaar nga ne si réew mi mën ngaa dundooloo li tax Ousmane Sonko dellu ginnaaw, yaa ngi nax sa bopp. Diggante ñun ak Ousmane Sonko weesooti na mbirum taskatu xibaar. Bu ñu xamee suñu réew moom la, bu ñu bëggee suñu drapeau moom la, bu ñu gëmee ne réew mi day dem moom la, bu ñu amee espoir suñu réew mi moom la. Man de xaw ma keneen, nëbbuma ko, laaxatuma si, moom laa bëgg, moom laa gëm, moom laa yaakaar. Ku ko bëgg nag ma bëgg la, ma bëgg la. Ku ko bañ it ba ma xam ne bañ nga ko, ma bañ la. Ku jug nag pour xeex ko, man di nga faire face ak man wala keneen. Lu ma ca góobe nag gar ko. Man Ousmane Sonko du ma gën a gore. Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal également mbokk internet yi ñu àndaloon ca ndoxteelu jotaay bi ba léegi. Sant ak gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi woon, que ça soit si chat bi.